Asalaamaaleykum mbokk internetu senenews.com. Gannaaw bañ leen dalalee, ziar leen, ñu ngi fii nag Cambérène 1, kër Cheikh Wade. Cheikh Wade nag nekk kenn ci nga xamante ne ñoom ñoo ñàkkoon seen bakkan ci émeute yi nga xamante ne ñoo amee woon mars. Fi mu toll nii nag, démb di talaata, kii nga xamante ne moom moo di magam Ablaye Wade ak avocat wam maître Khoureychi Ba daal di nag porter plainte rek pour homicide volontaire avec préméditation ak aussi abstention de porter secours à une personne en danger. Abdoulaye, yëf yi ba mu amee ba tey, gannaaw ba nga xamee ne faat nañ ki nga xamante ne moom moo di sa rakk di Cheikh Wade, événement mars yi nga xamante ne moom moo passé, li tax ngeen xaar ba tey, 2 mois plus tard, ngeen di soog a porter plainte?
Cas bi dafa nekk na lu ñu bett loo xam ni ñun foogewuñ ko woon ak ni mu demee noonu. Xam nga, mënoo ñëw civilement rek ne da ngay porter plainte, faaw nga am yoon yooyu jaar, parce que nekkul dee boo xam tamit loo xam ni mën nañ ko maîtriser, boo xam mën na gaaw sedd suñu xol. Période yooyu ñu ngi doon si enterrement bi. Avant enterrement bi sax dañoo bañ demee hôpital pour récupérer corps bi, c'est tout un problème. Ñu fekk fa DIC tamit, ñu def seen autopsie. Autopsie bi xaw ma ndax lépp mu ngi si rapport yi tamit, parce que DIC lañ fekk ñoom ñu def seen autopsie personnel, ñoom ñoo defal seen boobu autopsie bi sans la présence de la famille. Instant yooyu tam ñun ñëw, affaire bett nañu, ñëw nekk suñu dëj comme naqari nañu tamit. Te moom tamit ki fi jógee tamit nekk na koo xam ne jeune la, amul soxna, amul dara, musul am ak kenn problème. Mu nekk lu ñu bett. Ñun tamit ñu toog bañ dëjee dëj ba pare, ñu waxtaan en famille, xool lu ñuy def, trouver benn terrain d'entente. Bon, par la suite daal ñun ñu décidé dañuy def suñu plainte, parce que dafa yomb trop que benn policier visé benn jeune boo xam ne defu ko dara, xam du légitime défense, koo xam ne yorul am yorul dara pour ñëw wanu la dara ni dafa bëgg a xeex ak yow, nga taxaw fële visé ko nu mu la neexee, téye ko. Loolu mënuñu ko pardonner. Ku ñu doon tere lu ñu rey sax dañuy def suñu plainte. Amuñu lu ñuy def, bu ñuy lekk suuf sax di mokk suuf dañuy def suñu plainte. Par mbir yi dañ koy leer ba mu leer nañ. Lu ñuy jaay nag muy doole ñu jël, parce que Yàlla moo ëpp ñëpp doole.
Depuis ba yëf yi amee ba tey, est-ce que police ñëw na fii commencé def enquête? Est-ce que am na benn ouverture enquête au moins?
Non, amul dara. Nee naa la signature procureur mu ngi nii, rapport bi procureur da ko signé, DIC dañ ko signé, ñoom xam nañ lu xew ci dossier bi. Certificat d'inhumation bàyyi nii. Ba mu demee procureur gis na ko, ñoom gis nañ ko, defuñu benn effort bu nga xam ni ñun ñu ngi ñuy wan ne ñu ngi def enquête. Defuñu benn enquête, waxuñu ñu dara. Man ba fee defee 2 semaines, woo naa agent DIC ku nga xam moom laa fekkoon hôpital ba, woo naa ko, mu naan ma waaw, ñu ngi entendre policier Parcelles benn par benn. Comment ça se fait que ñu ngi leen entendre benn par benn te ñu xam présumé meurtre bi, xam nañ ko tiire? Pourquoi entendre benn par benn? Ñan la ñu entendre kañ mooy ñu nekkoon ci oto bi, ñoo xam non assistance à une personne en danger lañ def, ñooñu la ñu war a entendre. Mais ki nga xam ne moo ko tiire, ñoom xam nañ ko bu baax. Kooku amul lu ñuy entendre ak lu ñuy def enquête bu yàgg. Buñ ko bëggoon jàpp, jàpp ko. Non, xam nañ ko, y a beaucoup de témoins, am na ay témoins, vidéo yaa ngi fi, ay témoins la. Parcelle tey koo demoon mun la kii moo ko rey. Loolu kañ amul lu ñu ci nëbb. Ñoom buñ ko bëggee jàpp, jàpp ko, amul ku leen të, mais dañ ko bëggul jàpp. Ñun dañ comprendre ba tey lan moo tax dossier mënul avancer benn yoon. Loolu moo jaaxal.
Lan ngeen di yëg exactement, famille bi, bi ngeen gisee ne yéen seen doom def nañ ko jëf ju ñaaw jooju ba pare, ñu nekk autorité yi ku ne banque sa loxo, ban yëg-yëg ngeen si am?
Dalee na mettiwul rek. Bu dee autorité yi amuñu benn xar kanam buñ gis ñoom boo xam ne dese yi metti na leen, comme naan ndox lañ koy yemale. Am na ñu fi jot ñëw, ñëw nañ jaal si jaal moom, c'est normal, ku fi ñëw dañ lay ubbil suñu bunt. Président de la République ñëw na, yónni na ministre am beel boobu la fa gëj. Xam nga cas yu mel ni yow da nga koy gis chaque instant, nga gis ko si internet bi, yow sa conscience de tranquille. État moo war a utal ay psychologue si yoon. Bu doon dëkk bu doon am na yërmande si nit ñi, dañu utal ay psychologue ñoo xam ne dañu assister psychologiquement, parce que neexul si xol te mën na tourner sa bopp bi. Mais loolu état defu amul lu mu def si ñun, lu ñëw na jaale, après jeex na, amul leen lu ñu nemmee ko waat. Mais ñu ngi sant Yàlla ndax ñu ngi ànd ak Yàlla, waaw.
Yéen yëf yi naka ngeen ko yëgee? Ci vidéo yi ngeen ko yëgee wala sur place ngeen ko yëgee?
Non, vidéo moom ñu ngi ko doon gis, mais xamuñu woon moom la. Mais lendemain bi daal lañ ñu woo. Par la suite man maa demoon hôpital vérifier corps bi. Ma demee tamit ba ma gisee tamit, sant Yàlla rek laa def, parce que delloo lépp si loxo Yàlla, nooy def neneen lay amal na bare. Mais boo gisee vidéo ak nu ko force de l'ordre bi tiré, loolu moom mënatoo nekk sax di kii di maslaa foofu, mënatoo maslaa, parce que yëfu maa tey la ak yëfu jaay doole.
Depuis lors, est-ce que waa commissariat Parcelles au moins ñëw nañ fi?
Commissariat ñëw ñu fi, ñoom duñ fi ñëw. Mënuñu ñu woo, duñ ñu woo. Ñoom xam lu ñu def xam nañ ko, ñoom defuñu lu ndaw, mënuñu fi ñëw te duñ ñu woo.
Dem ngeen DIC wala beneen commissariat pour au moins ñu entendre leen?
Non, woowuñu ñu fenn. Fu ñu woo ñu dem ko, ñun ñoom rek la ñuy déglu. Fu ñu woo ñu dem.
Waaw.
Fi mu toll nii lan ngeen nar a def?
Bon, ñun daal, comme maître dugal na plainte bi depuis démb, ñu dañ déglu, dañuy déglu, parce que ñoom waruñu woon xaar sax plainte bi. Parce que tey am na ñoo xam dañ leen suspecté si ay meurtre, ñu war leen jàpp leen. Comme tey bu ñu gisee policier boobu def loo xam ne ñëpp di gis, Sénégal yëpp teg nañ seen bët di ko ñaawlu, ñu waroon ko mën a jàpp. Te tey benn kenn day rey nit, même pas mu faraan, ñu jàpp ko. Tey bu doon Cheikh moo nekk place am, kon bu dawee sax dañuy ñëw ay waajur ma la ñu jàpp. Loolu xam nañ ko si police bi, amuñu si yërmande sax. Tey pourquoi ñun ñu am si ñoom yërmande te ñu tooñ? Bu ñu tooñee nañu assumer, nañu assumer. Waa ji na dem assumer ay responsabilités, si futteeku jébbal boppam yoon. Est-ce que sax bëggu ko gars yi tee ko? Parce que loolu moom dañ ko bu dee dëkk bu jub lañ nekk, mbaa dëkk boo xam ne am na un peu de sérieux, kon moom dem na jox boppam yoon ba pare, ay supérieur am ñu teg leen daan, ministre de l'Intérieur ñu dàq ko moom tamit, parce que am na ci part de responsabilité. Cas yi war woon yéeg fii, 13 morts c'est trop. Benn mort rek ñoom war nañ jël seen matukaay. Benn mort ci Sénégal rek dafa ëppoon ci ay manifestation. Buñ neexoon moom ñoom dog na bu yàgg, mais ñoom ñoo seetaan ba lii yëpp am ba pare bëgg a banque seen loxo, daw seen responsabilité. Loolu mënul nekk, nañ assumer.
Fi mu toll nii, boo doon wax par exemple li nga xamante ne moo ne ci sa xol, moom nga bëgg ci justice sénégalaise ngir rek métit bi mën a wàññeeku, du deñ, parce que loo ak loo lépp loo mun di def, plainte bi dugg na, sa rakk du ñëwaat, mais lan ngay ñaan autorité sénégalaise yi, en particulier la justice sénégalaise, ñu def ko?
Bon, lu ma ñaan, première chose mooy waa ñu bañ ko protéger, nañ ko yemale, nañ ko simi ba pare àtte ko, ñu bañ ko protéger. Comme loolu la ministre des Forces armées waxoon, duñ protéger kenn. Moom wax na boo fa ne am na cas yu leer ñu gis, duñ protéger kenn. Kon ñu ngi ko siy déglu. Te dafa am lu ñaaw Sénégal, koo wax mu ne justice amu fi, te da ngay romb si mbedd yi ngay dégg ñu naan seen affaire yi du mujj fenn. Loolu day gën a metti xol, du mujj fenn, et parce que dañ naan ay borom doole lañ, policier moo xaree, du mujj fenn. Loolu c'est pas normal. Te lu ñu mën def mu xëy sedd suñu xol mooy ñu daan ko, ñu àtte comme ni ñuy àttee ñeneen ñi nga xam ne dañoo rey nit, te ko ay daan ñu ko war a daan. Loolu daal dina xaw wàññi suñu danga tuuti, mais mënul faj lépp. Mais nañ ko àtte loo xam mérito na ko. Loolu la ñu xaar si yoon. Waaw, yoon nag tëddee njaaxaanaay, bañ a far fenn.